Merci.
Imagine di nga ni koy nettalee, ni nga ko nettalee nii.
Ak yeneen.
Gën naa ñaaw moom nam ko waxee. Lire leen vidéo bi.
Parce que amuñu sañ-sañu nam ko waxee. Ñun ñu reprendre ko noonu, parce que nit ki tam da nga am looy rus. Te it dañuy wax naan xale su yaruwut xam li maamam doon dundee ca xiif ba, te ku ci nekk sa ngor ak sa dere war na laa mën a may. Yow nga bañ a.
Et puis Thioro, man je dis benn mbir, c'est-à-dire on n'est pas obligé nekk autorité wax alxuraan boo nekkee ci kanamu autorité.
Ak di tekki
Tu n'es pas obligé nga dugg ci ay considérations Sensationnelles, sinon religieuses.
ak di ci di ko juger.
Surtout ça.
C'est-à-dire seetlu nañ nguur yu président Macky Sall, na ma Yàlla baal, mais ñi ciy dugg di wax wàllu diine yëpp wala lu Ay bêtises.
Ñi fi tari sar.
Bêtise rek, bêtise rek la ñuy def. Ba tax na dañuy daal di dikk, ndax bu ñu ko deful waxtu bi dañuy daal di xocc ne waxtu bi ñu desee bariwul, te am na beneen sujet boo xam ne bu am importance la, comme ni ñu ko waxee, muy menaces yi nga xam ne gis nañu ko ci réseaux sociaux yi. Kii di Pape Ndiaye bu bi nga xam ne moom mooy def justice, wàllu justice lépp ci loxoom la aju fii ci Walfadjri, moom moomee ñu jël ay menaces teg ko ci li nga xam ne moom moo di ci ndoddam. Ndaxte tamit ci fàttali gis nañu ay ñoo xam ne ay taskatu xibaar lañu, mën naa ko wax ay màggetu koj koroj goo xam ne nii ci ay taskatu xibaar lañ leen di woowee. Tey jii nekkatuñ ci fi nga xam ne ni moom moo di ci Sénégal di ci dund, ñuy jéem a interpréter neneen lu dul ak ñi nga xam ne ni tey jii ñoom seeni ay numéro mi ngi ci biir yooyu la menace, ñu jël ko tas ko ci réseaux sociaux yi. Parce que tamit seeni tur ak seeni numéro ñu tiim ko nii xam ko, parce que tamit daf ci am loo xam ne nii ñoom ñu ngi koy wax démb, maa ngi leen di déglu, mu di waa Kodaas, ndaxte tamit dañoo wax ba tudd tur, kon kenn du tam bañ a wax te too tudd seen tur. Naam sax démb gis nañ Moustapha def ci lu am solo, mooy ne dañoo bàkkee journaliste ak i menace, waaye tam ak yan menace ak lan ci lan la ñu wax ba ñu war laa menacer. Mooy Pape Ndiaye ci jeudi bee weesu, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo bokk bi le plateau, dafa yëkkati ay kaddu ci yi nga xam ne daf ko leeral nañ ci dossier wu ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Pape gëjoon na cee wax, waaye li tax mu wax ci mooy Adji Sarr dafa defaat ab sortie boo xam ne mu ngi ko defee ci yenn ci ay Waaw kay, chaîne internationale, comme ni ñu ko waxee, ay journal yoo xam ne ni dëkkeewuñu fii.
chaîne internationale.
Loolu taxaat ba yeewaat li nga xam ne ni moom moo di boobule dossier. Pape Ndiaye justice lay def, tax mu indiwaat ci ay leeral, waaye leeral ya mu def dafa am ñoo xam ne nee nañ daf leen a naqari, ñu yëkkati seen ay téléphone, waaye itam di audio ki nga xam ne moom moo di Pape Ndiaye. Audio yañ ko audio ak woote yañ doon woote nag, defuñu ci lenn loo xam ne lu rafet la, parce que bu fekkonte ne ñoom nañ ko waxee démb noonee la ñu ko jógee woon, amaana Pape du am li nga xam ne ni moom mooy ndëgër laayu ñëw ci li nga xam ne ni moom moo di seen numéro yi mën a génn ci réseaux sociaux. Waaye yéen ngeen ne da ngeen di weddi, lan la seen numéro ak seeni ay vocal di def ci téléphone Pape Ndiaye? Loolooy question bi nga xam ne moom lañu leen di njëkk a laaj. Ngeen ne da ngeen a weddi, mais lan la seeni ay numéro di def ci téléphone Pape Ndiaye? Waaye itam seen kàddu yi nga xam ne da ngeen ko yëkkati muy ay vocal yoo xam ne dafa jóg, am na ci koo xam ne nee na Pikine la dëkk, amaana ñun ñuy dégg voix am dëkk Pikine xam nañu bu baax kan la. Yow lan la sa numéro di def ci téléphone Pape Ndiaye ba nga def yooyu les menaces? Donc waroo leen a mën a toog tam tey jii daal ne li nga xam ne ni moom moo di menaces yooyu du yéen a ko def. Bu ci weddi amee, dégg naa tamit démb ni ki démb kii di Françoise Hélène Gaye di wax tam ci ab direct ne day yëkkati ay li nga xam ne ni moom moo di ab plainte daal di koy jébbal kii nga xam ne moom moo di Pape Ndiaye. Ah man de Coro dama naan Pape xam naa dawul, waaye man mii de daw ma ci yoota. Waaw, dawuñu ci dara daal ci loolu. Ci loolu dañuy xaar plainte. Si jar naa leeral, ndax dañuy xaar plainte boo xam ne nii soo koy def Pape Ndiaye na nga ko boole ñi nga xam ne ñoom ñoo di plateau bi, ñun ñit nekkoon mu yëkkati kàddu ñuy jokkalante ak moom. Donc boole ci plateau bi yëpp.
Man taxoon naa wax la lu ma neex si.
Dañoo dànkaafu ñun nit, dañoo dànkaafu ñun tamit, dañoo dànkaafu bu baax a baax a baax ci li ñuy wax. Dañuy réitérer nos propos, mooy dangaa bëgg ne dangaa wax démb ci ne da ngay plainte, na nga boole plainte bi ak ñëpp ñoo xam ne ñoom ñoo nekkoon ci bile plateau.
Waaw, man de li ma Ñaari kàddu yu gàtt képp laa ciy wax.
ñu may Pape Ndiaye, waaw, tuuti rek.
Bi ci jiitu mooy bu wax menace dinaa ci wax. Dinaa ci wax, dinaa leeral, bu wax ci jotee dinaa ci wax. Ñaareelu mbir bi mooy dossier Adji Sarr kenn mënuma cee teree wax.
Waaw.
Dama ciy wax ba mu saf sap. Saa yu actualité ñëwee, saa yu ma jugé nécessaire dama ciy wax, dama ciy wax, amul ku ma ciy teree wax. Ki may teree wax di ci dossier Adji Sarr, la mère de sa mère n'est pas encore née. Kenn mënu maa teree wax ci mbirum Adji Sarr.
Très bien.
Nañu menacé de mort, nañu def lu leen neex, loolu lépp man lijjantiwuma ko. Man li romb naa loolu, maa nga sala sama kanam.
Ba pare Ku ci bañati ñu wax ci Adji Sarr, bu Adji Sarr génnati, ndax lii Pape Ndiaye waxoon dama koy waxaat, mooy Adji Sarr bu ko yoon toppoon ci dëkk bu normal buñ ci nekkoon yoon topp ko, mooy Adji Sarr ci boppam dootul génn di wax ci li ko tënk, ci li ko loi bi wax, ci li nga xam ne moom moo di ci dossier bi, ndax moo tënk Ousmane Sonko, moo tënk ki nga xam ne moom moo di Ndeye Khady Ndiaye.